Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci njiitul sëriñ Habibu Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadal ak mbooleem koo xamante ni bokk nga ci daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam. Ñi ngi ci nawet te màggalu Touba mi ngi waaj a ñëw. Loolu moo tax Touba ca kanam fas yéene jógaat nag dëgmal ci mbeddi Touba yi nga xam ne foo fi jaar ay taataa lay doon. Ñu fas yéene taatoo yëpp, donte mënuñu ko tëliit, ku fi jaar da nga mën a taxaw julli na ko sëñ Touba ñaane woon ca xasidaam ya.
Màggalu Touba ci at yi ñuy dox yëpp, bu ci Yàlla àndee, ci biir nawet lay doon. Loolu moo sababoon daaw bi nawet bi jeex, tombeeg dëkk bi taawoon lool. Touba ca kanam defoon ci liggéey yu am solo, fexe woon ba mbedd yu baree bari mu lijjanti woon ko ba dem beeg dikk bi man faa jàppandi. Ren bi nawet bi daataan jub si, waxtaan nañ ci ay waxtaan yu yaatu, jël expérience bi ñu amoon daaw, dolli ci borom xam-xam yi ànd ak Touba ca kanam, ingénieurs yeeg yooyu, waxtaan ci ak autorité dëkk bi. Touba ca kanam waajal ci matériel lu am solo, waaye bi borom xam-xam yi demee ci terrain bi wa defi gëstu jàngat, dañoo gis ne li ñu waajal nii du doy ngir li ñu soxla, dana ci tuuti lool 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 lool. Faw ñu def ko lu gën a yaatu, fexe ba murit yëpp, képp ku am jumtuwaay bu mën a jàpp ci liggéey boobu, ñu wala ci. Li nga xam ne moom la borom xam-xam yi takk ne lii moom la ñu war a am ngir tàmbalee ko liggéey boobu wala ngir duggee ko ci liggéey boobu. Li ci njëkk mooy latérite. Latérite xam nañ ko, mooy xeer bu xonq boobu, ndax am na ci diggante yoo xam ne yooyu fay baax. Liñ ciy soxla nag toll na ci 17 200 mètres cubes. Loolu boo ko xoolee day tolloog 860 camions 20 mètres cubes. Ñu soxla ci ciment luy tolloog 206 tonnes, ndax danañ defar ay radier, dinañ defar ay lu ñuy wax ay fosse de relevage ak yu ni mel. Li ñuy wax gravier noir, mooy xeer bu ñuul bi, dinañ ci soxla luy tolloog 465 tonnes. Béton, fer à béton, dinañ ci soxla luy tolloog 50 tonnes. Danañ soxla luy tolloog 100 camions suuf yu 20 mètres cubes. Tuyau li ñuy wax tuyau évacuation diamètre 400, mooy tuyau yi jàllale ndox yi, dañ ciy soxla luy tolloog 350 tuyaux. Lu jëm ci ay pompe de relevage yu 120 mètres cubes, danañ ci fàggu luy tolloog juróomi pompe. Tuyau yi ñuy wooyee tuyau anaconda, mooy tuyau yu gudd yooyu di lemu, danañ ci soxla luy tolloog 5000 mètres, 5000 mètres. Waaye bu dee ci jumtuwaay yu diis yi, am na lu ñuy wax niveleuse. Machine niveleuse mooy machine yooyu nga xam ne moom mooy jàpp ci defaru tali yeeg di maasale ak yu ni mel. Dinañ soxla compacteur benn tamit, dinañ ci soxla yeneen camion, dinañ soxla lu mat ay bulldozer, dinañ ci soxla luy tolloog 4, dinañ soxla luy tolloog ñaari pelle à chenille ak 10 pelles chargeur. Lu mel ne tractopelle dinañ ci soxla 6. Li ñuy wax caniveau, danañ ci soxla 2100 mètres lunaires de caniveau 80 sur 80. Yii mooy yi nga xam ne jàpp nañ ne bu ko Touba ca kanam amee, lu baree bari ci jafe-jafe yi fi am fi mu ne ci taataa yi ak dëkk bi, dem beeg dikk bi ni mu jafee, danañ ko mën a lijjanti. Mbooleem ku yaakaar Serigne Touba, kenn ku ci am jumtuwaay bu mu mën a doon ci lii ñu soxla lii, ñoo ngi la ci woo nga ñëw jàpp ci.
Kon laaj gi fi muy tàmbalee mooy mbirum abbu. Képp koo xam ne la nga yor jàpp nga ne sëñ Touba ko moom, soo ca mën a jënd ci matériel yi benn bu mu mën a doon rek, dikkal na defal leen ma ko ci Touba ca kanam. Dañ koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moudou Moustapha Falilou, Serigne Makhtar moom Serigne Moudou Moustapha Falilou, Serigne Abdoulahi Sylla Ecotra, Touba ca kanam mi ngi koy tàllal loxo di ko ca woo. Abdoulahad Ka, directeur Touba Matériaux, di ci soññ it Abdoulahad Ka, maire Touba. Ñu ngi woo Alaaji Mbay Touré, di woo Alaaji Ndiasse Thiaw, di woo Alaaji Cheikh Lo Satracom moom Cheikh Abdoul Ahad, di ci woo Alaaji Mandiaye Jong mi nga xamante ne bii lim am lépp sëñ Touba ko moom, di ci woo regroupement safori benn Touba, di woo président transporteur yi Touba ci njiitul Serigne Cheikh Mbacke Lo, président auto vidange yi Touba ci njiitul Serigne Bara Dieye, di ci woo itam Alaaji Bara Seck ca Kaolack di jàmbaar, Serigne Modou Gueye transporteur Diourbel, Amadou Gaye transporteur Diourbel, Cheikh Diagne Gaynde, Serigne Ndiang Sarr ak Serigne Bara Lo ci auto vidange yi, Serigne Dame Niass, Serif Ndiaye, Serigne Xaban Sow Mbacke, Serigne Bàcc Fall Touba, Serigne Sam Sène Touba, Serigne Laman Jiite ca Mboro. Di woo nag ñi nga xam ne ñoo yore kambi suuf yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, wax ne bu ñu àggee ci liggéey ba nañ bàyyi benn yëpp ñu tibb fi, ndax fu suuf mën a baaxee rek ñëw Touba moo ca gën. Loolu nag ñi ci jiital Alaaji Mafal Fall, Serigne Modou Fall, Serigne Ndiaga Dieng, Serigne Ndiasse Thiaw, Serigne Baye Fall Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen cey woo ak keneen ko am kàmb ak foo ko mën a amee. Di tàllal loxo nag ñi nga xam ne sun borom mën na leen gan tam wóor leen ne seeni buntu kër dañ koo pavé, seeni biir kër dañ koo karle, seeni mbedd ndox du fa taa, defar nañ ko ba mu jekk. Ñooñee ñi ngi leen di woo ci mbeddi Serigne Touba yi. Ñi ngi ciy jiital njabootug Alaaji Njuga Kebe ci njiitul Serigne Moustapha Kebe, di ci woo Alaaji Serigne Seck, di ci woo itam Alaaji Abdoulahi Dia, di ci woo Alaaji Mbay Guèye, Alaaji Serigne Mbuub, di ci woo itam commerçant yi Touba yi ci njiitul Alaaji Mouhamadou Diop et frère, Alaaji Moussa Diouf ñu ngi ko ciy woo, di ci woo itam Alaaji Ibou Dafe Ak mbooleem tukkulóori Touba yi te xam ne ñoom sëñ Touba mooy seen mbokk. Di ci woo itam Serigne Thierno Lo Dakar. Képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu station di liggéey ci wàllu essence, rawatina ñu dëkk Touba, kenn ku ci nekk na nga ci mën a jàppe. Serigne bi nee na ña ngi la ciy tàllal loxo. Ñi nga xam ne ñoo am ciment, baa ñu am fer, baa ñu am béton, dégg nañ li ñu woote ak niñ ko bëggee. Lu ci waay mën a joxe rek na nga daal di woote ci numéro téléphone yi ñuy bëgg a joxe. Ñu ngi ciy soññ itam Serigne Moustapha Fall Ndiagne ca Dakar ak rakkam Serigne Pape Fall ak Serigne Ismaïla Fall. Di ci soññ itam Serigne Dame Niass. Di soññ mbooleem koo xamante ne bëgg nga lu baax. Kenn ku ci nekk Serigne bi nee na na nga cof ci sa magasin andi def ko ci liggéey bi. Ña gas raay ba Njaaréem ba Touba waruñu ñoo man ñin ñi nga xamante ne mbedd Touba rek lañ ñuy defarloo. Kon nag képp koo xam ne la Serigne Touba waxoon ne màggalu Touba suy dëgmal ka koy waajal ak ka ko waajalut duñ mën a yem ba addunay tukki, ñun tàmbali na noo waajal màggalu Touba. Kon nag képp koo xamante ne bii ndamul sëñ Touba sa ndam la, bëggug sëñ Touba sa bëgg la, ñi ngi lay woo fii. Lépp lu ci waay man def leen ko ci njëkkante ci aca murid, te xam ne sëñ Touba ci aca murid rek la daan fay. Jumaa ji moo ko taxawal, raay bi moo ko fi andi. Ñi ngi ci woo itam Alaaji Masamba Dieng ak Alaaji Mandiaye Guèye ak mbooleem koo xamante ne tudduñu saw tur, waaye xamal nga sa bopp ne li nga yor sëñ Touba ko moom. Touba ca kanam mi ngi lay tàllal loxo.
Man de commencé woon naag Touba ca kanam, maa ngi sant bu wér. Ba may ñëw ci ñoom benn machine rek la ma yàlla dénkoon, ma jël ko jaayante boole sama bopp ci Touba ci kanam di ci liggéeyal Serigne Touba. Tey ji maa ngi ci juróom-ñett ak camion. Lépp lu ma am nag bu Touba ca kanam wootee danaa ko indi.
Chauffeur si nga xamante ne bii ne ñoom laa jiite, ñu féete ci sama ginnaaw, maa ngi leen di woo ci liggéey bu Touba bi nga xam ne te mu ngi jëm ci wàllu defar mbedd yi, te ñun suñ côté biñ ci féete mi wàllu sëkk, ma di ci woo ñëpp, di ci sàkku teewaay yu ñëpp. Képp koo xamante ne bii ne yaa ngi ci benn rek di ci xëyee ko gont, maa ngi la ci woo.
Man maa jiite transporteur yi, kon nag maa ngi woo bépp transporteur boo xam ne yaa ngi yëngu ci gros porteur, ñu ngi lay woo ci liggéey Touba bii ñuy woote. Te maa ngi sàkkoot ci bépp transporteur bu fi nekk warunoo des gannaaw ci liggéey Touba bi ci kanam. Kon nag maa ngi ci woo transporteur bépp ku yor ku yëngu ci camion rek, ñu ngi la ci woo.
Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum auto vidange yi te ma nekk seen kanam jiite leen, maa ngi leen woo ci liggéey bi nga xam ne waa Touba ca kanam ñi ngi koy woote pour nañ wooñu ci ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba jariñu. Maa ngi ci woo képp koo xam ne ni yaa ngi ci diggante Mbàkke ak Touba di yëngu ci wàllum auto vidange, ñoo ngi la ciy woo. Di ci woo Ibou Sow mi nga xam ne moo jiite association vidangeurs du Sénégal bépp, maa ngi ko ciy woo. Di ci woo la DC de ONAS, di ci woo képp koo xam ne nii rek yaa ngi yëngu ci secteur vidange.
Di amaan mbégte mu rëy di woote waat, ndax murid du wàcc te du sonn tim. Kon ñoo fas yéene ndax fañ jëm ki nga xam ne moom la ñu tuddoo, képp ko xam ne yaa ngi tuddoo moom war a toog sax laxasaay, ndax ba jógee ba tey mi takk laxasaayam gi ngir lu xet li bindeef yi, xet li doomu aadama yi. Kon bi ñu ko wisee war nañoo góorgóorlu nekk ci li nga xam ne moom la bëggoon tey sori la mu ñu tere woon. Ak bëggam dafa mel dëkk bii dara la gën ko ci ëpp muy Touba, ndax Touba ci moom ma njëkk a bëgg sëriñ bi, sëriñ bi bëgg Touba, muy lu ko sama borom cëralee. Kon bu ñu bàyyee ci kaw suuf si ñu nekkee fi, war nañoo góorgóorlu kenn ku sa kéemtalaay kattan pour def fi la ak lu mënut. Nañ ko xam ci tàmbali bu njëkk ba njëkk rek, Touba fu waay war a taxaw rek war ngaa mën taxaw julli, ndax bayit yooyu ñu waxoon léegi rek, waccal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakun sajida, waaye amaana fi nga xam maanaam waccal buyuti kullaha masajida wa bi basir yakun sajida. Kon maa ngi woo ñëpp ci loolu, tàmbali sama jëm bopp ak ñu bokk sëriñ bi ñëpp rek, ak fu waay nekk, tàmbali sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy borom yëf yi te mooy jëwriñ sëriñ Tuubaa, sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy jëwriñam, njabootu sëriñ Tuubaa yëpp rek, ku lim da nga jum bu kër sëriñ Tuubaa yëpp rek, ak bu kër Seex sëriñ Tuubaa yi ak mbokki sëriñ Tuubaa yi, ñu ngi woo ñëpp rek, bawuñ kenn, ndax kaay ñu liggéey sëriñ Tuubaa moom jëmul kenn. War nañoo fexe ba dëkk bi ni ko borom bëggee mel na ni, te ñu def suñu jom def ci góorgóorlu. Suñu nee sëriñ Tuubaa la ñuy liggéey, suñu bopp la ñuy liggéeyal, ndax suñu bopp la ñoo ko jariñoo. Fexe mbedd yu mag yëpp bu ñu ko mën a gor ñu def ko ay tëri ñaari yoon, yeneen mbedd yi sew saa yëpp, loolu dañ ko ñaan yàlla, ndax yàlla moo jeexul dara. La nekk Dubaï, nekk France, nekk Amérique, nekk fépp, nekk Arabie Saoudite, lépp yàlla moo ko jox, ndax doomu aadama rek ko moom. Kon bu ñu jëmal suñu bopp dara, doomu aadama day rëy bët te yàq mooy itam, ndax yàlla ci boppam foo ndab loo ko tàllal mu duyal la ko. Te Sëñ Tuubaa dem na ba tàllal yàlla ndabam, yàlla dëgg ndab loolu, ndab loola ci boppam. Kon ñun li amu ci suñu yaafus rek, waaye Sëñ Tuubaa lu war ñaan yàlla ñaan na ko yàlla. Kon ñuy ñaan ñëpp ñu jàpp ci te góorgóorlu ci te tàmbali te bañ a xaar kenn nag. Liggéey bi Tuubaa moom nuñ bàyyi xel ne kenn nuñu ko defal, ñoo ko defal suñu bopp. Waaye may soññ sama bokk Baay Faal yi, ndax ñoom kat ñooy ñagul sëriñ bi. Kon maa ngi tàmbali ci sëñ Seex Jëm mi nga xam ne mooy xalifa général Baay Faal, waaye di ko jaar ci jëwriñam yi nga xam ne ñoo fi nekkal ci ay doomam, muy sëñ Fallilou Fall, moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Fall Mbar. Ñoom ñi nga xam ne ñoom naka jekk ñi liggéey bi, Ak njaboot Cheikh Ibra gépp, bu ñu kër Cheikh Ibra fukki bu ñu kër Cheikh Ibra yi benn yëpp, ñoom kenn ku ne gis nañ seen taxawaay ci yoonu Sëriñ Tuubaa, gis nañ seen taxawaay Tuubaa. Kon ñoom war nañ leen ci liggéey bi. Liggéey bi daal bu ñu ko tàmbalee balaa màgg gi yéen na foo mbedd moo jaar ci Tuubaa rek war nga mën a laal basang. Bu ñëwee ci mbedd yu mag yi rek, waaye dañuy mbedd yi moo man def war nga mën a laal basang, jaam fa Yàlla, julli fa, togg fa, lekk fa, def fa la nga bëgg lépp. Te loolu buñ ko songee dañ ko daane, ndax mënuñu të. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp rek, bu kenn des. Nañ góorgóorlu baax rek te xam ne kuy liggéey Sëriñ Tuubaa, boo defee loo man mu defal loo mënut, boo defee loo mënut mu defal loo jomb. Li ci gën a gaaw na ci liggéey bi laa leen wax, na kenn kon tàmbali sa bunt kër, na set sëkku, bu ko ñëpp defee da baax. Waaw, alal lañ laaj, oto, doole, xaalis, na ko kenn ku indi ñu jëf ak Sëriñ Tuubaa. Waaye kenn ko tàmbali sa buntu kër, sama buntu kër la ko wër bu mu taa, keneen ko buntu kër la mu taa, te ñu dindi bant yi nekk ci mbedd yi, pënd yi nekk ci mbedd yi nañ ko dindi, xóot-xóot yooyu ko gas ab rigol mu génn ci mbedd yi nga toj ko mbedd yi ñëpp bokk. Ku waaye am na rek te xam ne Sëriñ Tuubaa la ko jox rek ñëwal. Ku sëñ nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jox la nga yor, Sëriñ Tuubaa jox la ko moom, toogal. Ñoom la Sëriñ Tuubaa bëgg dañuy am kenn ko ne jàpp na Sëriñ Tuubaa te wóor na lii képp koo xam ne jëf nga ci benn, Sëriñ Tuubaa dana la fay fukk moom, te loolu du yàgg sax. Waaye nañ ko tàmbalee suñu bopp, kenn ko ne tàmbalee si buntu kër la fa nekk nga dindi ko mu set wicc. Mbedd mu sës ci yow, boo ko mënee, boo dee koo xam ne yaa ko xaw a ëpp doole ci saayir, jàppale ko ci mooy la mu doon camion su nga jënd ko ci tasaare ko fa. Loolu bu ko ñëpp defee léegi tey yëfi dëkk bi neex, yomb naa liggéey lool. Su ma fekkoon maa ko mën sama jëmmi bopp tey jii, man maa ko defee lépp sama bopp. Su ma Yàlla mayee doole yi xam moo la may, moo la may ñëpp doole ci àdduna. Léegi bel génn mi yor bel génn mi moo ëpp àll ci àdduna, su ma ko joxoon ak Sëriñ Tuubaa, Tuubaa mbeddi urus lay doon. Dëkk bépp kenn dootu jënd dara, kenn dootu joxe dépense, kenn dootu fay ndox, kenn du fay courant, kenn du def dara. Nañ génne lekk ci armoire yi bala ñuy dugg ci armeel yi. Nañ génne li nekk armoire yi bala ñuy dugg ci armeel yi. Lu nekk ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa si liggéeyul Yàlla dara ba dugg ci biir suuf da nga am gàcc, te ku dugg ci suuf da nga yaakaar Sëriñ Tuubaa xet la fa. Te koo xam ne defoo la Yàlla dara ci kaw suufam si, bu dugg ci biir suuf si ñu doo am la nga bëgg. Kon nañ góorgóorlu suuf Tuubaa si, bu ñu duggee ci biiram mu seere ñu xam def nañ ci nangam, ndax moom rek suñu bëggoon. Kon maa ngi yem sama kàddu foofu tey soñ ñëpp, na ñëpp ñëw, bawuñ kenn. Yaa àll bari, yaa àll bari, mu jiwli bari bari saqay.
Ñu ngi ciy soññi Cheikh Amar mu Serigne Saliou ak mbooleem koo xam ne yaa ngi nekk ci TSE di fa liggéey. Di ci soññi itam bu baax Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ak taxawaayam ci dëkk bi. Di ci soññi Serigne Abdoulahi Tage mu Serigne Saliou ak soxna Momi Kebe soxnaam. Di ci soññi mbooleem koo xamante ni bii rek liggéeyal Serigne Touba ñor na la ci dëkk bi. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, 8 fan lay doon ci weeru août, di bis bi nga xam ne ci lañ fas yéene jaayante liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba. Maase la mbedd yëpp ba ab taataa duutu fi am, fu ñuy teggi duutu fi ne. Ni ko sëriñ bi waxee nag, ñi nga xam ne ñooy gas ay foos ci mbedd mi, di fa samp ay pono, di fa def ay doj, wala di fa sarse xeer, di ko fa bàyyi te tabax ba kenn xamut kañ lay àgg, sëriñ bi nee nañ ko dimbale ci loolu, ndax mbedd yi kat buñ ko dee def ay 100 mètres ak i 60 mètres ak i 30 mètres ak i 50 mètres, bëgg yoon wu yaatu ba ku jëm si ci jumaa ji man fay agsi. Te ku ne xam ne màggalu Tuubaa quartier bu nekk la nit di bàyyi ko, te ñëpp bala ñoo am jàmm dañoo ñëw ci jumaa ji. Kon nag buñ sañoon fu waay mën a jógee boo jëm see ci jumaa ji dara du la dog, te loolu mooy yéeney Touba ca kanam.
Moom lu mu séentu woon ci yéen rek gis naa lu ko ci kawe sama njort. Waaw, lu ñu bëgg ci dëkk bi da ngeen toog bu mën koo defaral seen bopp. Dëkk bi yëpp man foofu laa ko àggal keroog bañ ba ma leen gisee ba keroog bañ njëkkee wax rek foofu laa ko yóbbu woon. Kon dara doo bett ci lii ngeen def, waaye nag teewul nag rëy na ci man, ndax man yitte moom dama ko yemale woon ak dara, te yitte rek la. Yitte man yemale wu ma ko dara, te yitte rek la. Lu sotti rek gannaaw dogal sa borom, gannaaw yitte ko sottal. Yitte ji nag ma gis ci yéen moom, wax dëgg Yàlla, yitte ko mënut a weesu.
Kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.